Yëg nañ ko. Damay laajte ba xam nit ku faat nit, ba xam kooku noonu, nit ki nga xam ne faat na ko, ba xam day yenn bàkkaaram yépp ba kooku day mujj dugg ajana, wala boog am na beneen àtte quoi.
Naam, xadis ñëw na, xadis ñëw na: man qutila duuna maalihi wa ahlihi fa huwa shahid. Ku ñu rey fekk da doon défendre alalam, koo xam ne yow bëggoon jël alalam, mu défendre boppam, mu taxaw di défendre boppam, di jàmbaar ak ñooñu ba ñu rey ko, xadis ñëw na ni kooku shahid la, ci yoonu Yàlla la faatu. Bu fekkee noonu la demee, muy jullit, bu fekkee jullit la woon te noonu la demee, comme dañuy gëm zahiru xadis bi mooy dafa shahid. Bu fekkee noonu la demee, waaw. Bu fekkee rek demeewul noonu, ay histoire la woon, histoire yu amoon rek ba rey am ci, ka rey am na bàkkaar. Ka rey dañ ko war a rey bu dee ci diine lislaam la, te ka rey def na bàkkaar bu mag, ndax ka rey benn bakkan rek dafa mel dafa rey mboolee mi bakkan yi. Waaw, kooku am na bàkkaar. Mais bu fekkee alalam la doon défendre, ñu rey ko ci, mu nekkoon jullit, ñu xamoon ko ni da doon julli, ñu rey ko ci défendre bu doon défendre alalam. Bu fekkee alal bi tamit alal bu lew la woon, alal bu doon défendre alal bu lew la woon, su boobaa day dugg ci xadis bi, day doon shahid. Naam.
Non, man lu ma ci gën a jaaxal mooy kooku noonu nga xam ne dañ ko faat tey jii, dañ ko doon tuumal ay mbir yu doy waar yoo xam ne ci la nekkoon, mi mbir yoo xam ne ak jullit moom munu si nekk, bañ ko tudd rek ndax wàññeeku na ba pare. Mais koo xam ne boobu tamit dégg naa loolu, boo si nekkee, boo deewee waruñu la suul ci bàmmeelu ay jullit.
Ban mbir la? Naam, lu njëkk mooy nit ki
Maanaam nag tey jii ci bàmmeel bi nga xam ne suul nañ ko, ay bàmmeelu jullit la, fa lañ ko suul, te ay imam ñoo ko jullee, ñaanal ko et tout ça. Te déggoon nañ information boobu ndax mu ngi doon daw si li nga xam ne mooy si kii.
Léegi nit ki, lu njëkk mooy islam day tàqale ñaar. Islam day tàqale góor jigéen ak ku yor manière jigéen. Ok, bu fekkee moom dafa yor manière jigéen rek te du tëdd ak góor, du tëdd ak góor, kooku kenn mënu wax góor jigéen la, dañ ne rek dafa yor jikkoy jigéen. Bu fekkee moo ko tey rek def jikkoy jigéen yi, loolu bàkkaar bu mag la. Léegi bu fekkee nag góor la woon bu daan tëdd ak góor, mu leer, fekk daganalul loolu, fekk loolu daganalu ko, fekk bu ngi julli di woor, mais day tëdd ak góor, kooku ba tey jullit la, kooku nekkul yéefar, kooku jullit la. Sénégal yu bëri dañoo jàpp ni góor jigéen boobu yéefar la. Déet, góor jigéen bu fekkee day julli di woor te daganalul góor jigéenam, maanaam xam na ni góor jigéen bii muy def baaxul, xam na ko, nekkul ku ko daganal. Su fekkee da koo daganal, yéefar la. Mais su fekkee moom loolu feebaram la, mais day julli di woor, di def lu julli di def, kooku jullit la. Su deewee dañ koy suul ci bàmmeelu jullit ñi. Góor jigéen nekkul moo gën a rëy ci bàkkaar yi. Bokkaale moo gën a rëy ci bàkkaar. Bokkaale, jébbal sa bopp sëriñ, loolu moo gën a garaaw góor jigéen. Jébbal sa bopp sëriñ, sëriñ bi laa jébbalu, jébbal ko, moo gën a bon góor jigéen. Sëriñ bay borom jaam yi moo gën a bon góor jigéen. Ñàkk julli, ñàkk woor, Baay Faal bañ a julli bañ a woor, góor jigéen buy julli di woor moo ko gën. Comme góor jigéen du yéefar, def na bàkkaar bu mag boo xam ne bu doon islaam la ñuy àtte dañ koy faat, waaye du góor jigéen, waaye du yéefar. Comme léegi benn mooy dara leeruñu ba xam kooku da doon sëy ak góor, leeruñu, kooku duñ ko àtte, ndax loolu xam nañ lépp lu ci loolu. Charte yi mooy faaw ñeenti nit yoo xam ne bokkuñu fu ñu jóge ñu seede ko, te ñeenti nit yooyu day fekk bu ñu ñëwee ku nekk sa bët tegu ci awraam di dugg ci awray keneen ki. Bu loolu amul, buñ ko gisul, mënuñu ne kii góor jigéen la. Islam du ko àtte àtte góor jigéen. Moo tax loolu faaw ñu bàyyi ci xel. Bu fekkee daa yoroon manière yi rek te daawul tëdd ak góor, kooku kenn du ne góor jigéen la, dañ naan dafa yor rek manière yu jigéen. Mais góor jigéen ci islam mooy kuy tëdd ak góor, di sëy ak góor. Bu fekkee dafa daganal loola, dafa daganal loola te du julli du woor, yéefar la.
Mais bu fekkee day def lu Yàlla digle, waaye loolu mooy feebaram bu munul bàyyi, kooku du yéefar, def na bàkkaar bu mag. Bu doon islaam lañu àtte, dañ koy rey. Te nekkul képp ku islaam rey rek yéefar nga, déedéet. Ku jaaloo am jëkkër dañ ko war a rey, waaye doo yéefar. Ku rey nit dañ laa war a rey, waaye doo yéefar. Waaw, bu fekkee góor jigéen boobu la, bu fekkee góor jigéen boobu la, waaye mu ngi doon julli di woor, waaye loolu feebaram la, dafa def bàkkaar bu mag. Comme jullit bi nga xam ne jullit la di julli di woor, waaye munul bàyyi fen. Comme jullit buy julli di woor waaye di def jaaw, waaye munul bàyyi jëw. Comme jullit buy julli def waaye munul bàyyi njaaloo. Comme kooku la rek, mooy jullit bu dee ci bàkkaar bu mag lañ koy considérer. Su boobaa day dagan ñu suul ko ci bàmmeelu jullit ñi, te dañ koy jullee te dañ koy ñaanal, waaw.
Sénégalais yi moom dañ jàpp ne Sénégalais yi dañ jàpp ne tey moom góor jigéen moo gën a rëy bokkaale Yàlla.
Bokkaale Yàlla, loolu lañ jàpp ñoom.
Wala jàpp moom mooy boobu bu ñu gisee góor jigéen da leen di métti, da leen di métti nag. Même dañ koy dugal bundu xataal, def ko lépp nag, mais tey kii bokkaale moom mën nañoo dëkk ak moom, di dund ak moom, di def ak moom lépp.
Waaw, barakallahu fiik. Naam, ñu jël ko mujj ki.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.